Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum suñu xabaan, maa ngi nuyu bu baax di la ziar. Am na mbokk mi laaj mu ne dafa gis ñoo xam ne ñu dagg ay garab ci ay armeel di ko jox ak jur, mu ne ndax baax am na conséquence ci wàllu santé. Waaw, loolu jàpp naa ne amul conséquence ci wàllu santé ci li ma ci xam, ndax xam nga bu fekkee armeel yi moom la mu baaxoo nga xam ne fay denc ay nit, fañ leen denc sori na, sori na ci biir suuf si, te suuf moom lu ci dugg mu lekk ko. Donc bu fekkee lekk na ko ak yeneen yooyu dund ci biir suuf, mel na ay sax ak yooyu, bu ñu décomposé li nga xam ne doon dund ba noppi, loola tos lay mujj doon, moo waral garab yi di fa sax ak yu mel noonu. Kon lu fa nekkoon ci jàngoro ak yooyu ci biir suuf soosu bu fa yàggee ak tàngooru biir suuf ak yëpp, loolu yaakaar naa ne jeex na, dee na. Loolu itam bu ko garab gi dundee ba noppi, garab gi ci boppam itam am na togginu boppam bu ñu togg lépp loo xam ne daf koy jariñoo. Kon su noppee ba nekk ay xob, dagg ko jox ko ak jur, wàññiwul dara. Jur gi itam bu ko jëlee moom itam ba lekk ko, am na beneen façon toggin bu biiram di togg lépp lu mu lekk. Kon nga xam daal suuf togg na, garab gi togg na, biir togg na. Kon jàpp naa ne amul yenn, te am na ci feebar yoo xam ne nii mënut a jógee ci nit dem ci jur wala muy dem ci garab. Waaw, am na feebar yu mën a jógee ci jur dem ci nit, loolu am na. Waaye nag feebar du mën a jógee ci nit ki dugg ci garab, jóge fa dem ci jur gi moom, ndax xamaguma ko man. Loolu daal mooy li ci nekk. Li ci des nag mooy xëy na bu fekkoon ne comme yi ñu gisoon ñenn ñi di ko def, loolu sax sori naag lii mu laaj, waaye dama ci yokk loolu rek. Maanaam nit ki di bay ci ab toolu dër, jël beneen ndox foos yi di ko arrosé ndax bëgg mu gàncax gën a naat. Loolu moo xam am risque, te risque ba ci am itam di ko waral mooy maanaam bu mel ne tey ji lu mel ne ay pomme de terre, xam nga dafa nekk ci biir suuf si, wala tamaate wala salade, waxtu wa nga koy jël mën naa tibbale ci suuf sa salte yi nga xam ne mën ci kaw suuf sa nga xam ne dara toggagu ko, ba noonu la ñuy wàllante feebar. Waaye du pomme de terre bañ fa bay ci biiram wala biir tamaate ci biiram mooy joxe jàngoro déedéet, waaye la ca kawam nga xam ne laal na suuf sa, fa la wàllante fay jógee. Jërë ngeen jëf. Waaw, sëñ Xaban, maa ngi nuyu bu baax. Mbokk mi ñu laaj mu ne moom doomam dafa am 7 weer te daanaka nangut a lekk. Muy laaj ba xam ndax comme nàmp rek lu bëgg may su ko jox biberon ak yu mel noonu. Waaw, loolu mën na ko gisee ci ñaari fànn. Xam nga ñun la ñuy digle ci wàllu santé mooy dañ ne liir bu juddoo ba ba muy am 6 weer, jëru jox ndox, jëru jox ñam, dañ ko jox meew yaayam rek, ndax meew yaay ji lépp a ngi ci. Lu ñuy wax léeg-léeg est un aliment complet, maanaam bu ñu gisee lekk goo xam ne mat na sëkk, dara manqué wul dara, mooy meew yaay. Ndax yemu sax ci lekk kese, waaye lay défendre nit ci feebar sax da koy amaale. Te meew moom am na ndox, am na lépp loo xam ne nii xale da koy soxla ngir dund. Su xasee ba nga xam ne mën na 6 weer nag, dafa war a commencé jàng lekk, ndax loolu mooy tax mu dëgër, mooy tax itam biiram mën a bindoo noo xam ne ëllëg dana mën a lekk normal. Am na xale yoo xam ne dañ ko dul tàmm, xëy na ñu takk seen yaay mu ëpp, jël nag meew di ko def ci biberon di ko jox. Su boobaa meew moom meew la rek, boo ko jëlee ci xar jox ko itam meew la rek. Xëy na cafka ak meew xar wala cafka ak meew nag wuute naa cafka ak meew nit. Su boobaa mën na waral xëy na xale bi am changement de goût, maanaam cafka gi wuutee tuuti, ba bu ëllëgee xëy na xelam nekk ci leneen lu bokkul ak meew yaay ji. Loolu xëy na baax na, waaye nag bu fekkee ne meew moom dafa remplacer meew yaay ji moom jëru ko, waaye bu fekkee dañ koy jox ngir mu mos beneen cafka, su boobaa lu baax la, mais na ko def. Fexe nag xale bu tollee foofu, xale dafay rëy, dafa toll ci jàng te dafay toll ci forcex, da ngay fexe ba ay ñam di ko jege. Maanaam boo tegee bool wala ngeen di añ, su ci dee fo ci ndab li sax jërul di ko tere. Am na ñoo xam loolu sax xale di nangoo lekk, da nga koy bàyyi mu fo ci, muy tibb di sex, léeg-léeg mu taqal, wàññiwul dara, day tax muy toppandoo lekk. Wala su ay moromam di lekk, ay xale ndaw ndaw nekk ci kër yi ñu ko mag tuuti di ñoomandi ko yu mel noonu, nga indi ko mu bokk ci ndaw di fo, bu yàggee dañ leen toppandoo. Waaye fekkee xale bi ko bëgg a beral tout comme ni ñuy def, jël defaral xale bi purée wala lekk yooyu jënd ci boutique yi di ko defaral, di ko beral, di ko jox waxtu woo xam ne kenn lekkul, ay yor yor yu mel noonu, xale bi mën na ko bañ a bëgg. Waaye suñ ko la jox waxtu lekk nga xam ne ñëpp a ngi lekk, mu gis ñëpp yi sàq mi, Li ñuy lekk di ko xeeñ, boo ko dee jox ci waxtu woowu, di fexe ba muy bokk ci ndab li, bu yàggee dina ko bëgg. Waaye suñu jigéen ñi gis nañu tàmm loo xam ne sukk ci ndab, jël xale bi teg na wa bàyyi ba lekk ba nag bëgg ko jox mu lekk, wala nga yor yor wala ay midi balaa nit ñi añ nga di ko jox muy lekk, wala tàkkusaan waxtu woon kenn lekkul nga di ko jox muy lekk, loolu mën na waral xale di tàmm lekk. Waaye suñ ci dee tàmm waxtu nga xam ne ci la ñëpp yi lekkee, mën na koo dimbali ci ba tax mu tàmm ko. Jërë ngeen.
Sëñ Xabaan, maa ngi lay nuyu baax te di la ziar. Waaw, am na mbokk mi doon laaj ci wàllu portable, ñi nga xam ne dañ ciy liggéey, nga xam ne moom seen métier la, ndax amul ay risque ci ñoom. Waaw, xam nga bu ñu wax ci téléphone portable mooy ci bu ñu koy jëfandikoo, comme ni ma ko waxee woon, ki yor oto di dawal wala ki nga xam ne téléphone mi ci noppam tout le temps muy téléphoné. Waaye ki nga xam ne da koy réparé moom, benn rek lañ ci mën a gis loo xam ne xëy na mën na war na ko bàyyi xel, mooy poussière yi nga xam ne dafa nekk ci téléphone bi muy defar, mu jóge ci kawsu wala batterie yi ak composante yi nekk ci biir, ba ci sax peinture yi ñuy peinturé lépp loo xam ne day weñ ku nekk ci biir portable yi. Poussière yooyu am na ci yoo xam ne des fois dafa xaw a toxique, maanaam baaxul ci wér-gu-yaram ci di ko lekk wala di ko noyyi. Ba tax na ci barab yi mel noonu jar na su demee ba nga xam ne dafa war a maanaam tey ji utiliser ab luy pompe pour dindi poussière wala yooyu, mu sol masque. Balaa muy lekk dara itam mu raxas loxoom bu baax ba mu set, ndox ak saabu. Su ko defee du am jafe-jafe, ndax poussière yooyu boo ko dee lekk bu yàggee ci saw yaram kenn xamul lu mu ci mën a indi, ndax am na ci yoo xam ci batterie lay nekk, ñu wax ay lithium ak ay yu mel noonu, xam nga, te des fois mën na indi jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram. Waaw, suñu Xabaan, maa ngi lay nuyu bu baax. Mbokk moom itam laajaatoon na mu ne ku mel ne yéen ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla yéen a yor liggéey bu rafet bi ci Al Ibadatu wal Xidma, nga xam ne fokk ngeen di lu audio yu bari di jàllale laaj yi, di ko dugal ci groupe bi ak yëpp, ak jàllale tontu yi, lu ngeen war a def. Loolu daal liñ ci mën a xalaat mooy conseil yi ci joxe mooy fexe ba maanaam téléphone bi bañ ko di këpp sa nopp foo toll. D'ailleurs téléphone yi booy déglu su mënee sori sa nopp lu tolloo loo xam ne baaraam xaj na ci moo gën. Ñu defar téléphone yi ñaari loolu la ñuy wax, dañ naan na sori sa nopp ma 2 centimètres nga bañ ko cee këpp. Bu fekkee mën ngaa utiliser casque itam moo gën, casque téléphone yi nga xam ne moom wax dëgg Yàlla moo gën sax bluetooth yi, ndax bluetooth yi xëy na gëstu bu xóotu xóot ba ca war defaguñu ko, waaye jàpp nañ ne comme day capte ay onde moom itam wees naa ragal ne donc luy bu deful émission itam dana def réception, maanaam dana recevoir ay onde. Kon nag bluetooth boobu itam di ko yàggal ci nopp, surtout que toujours benn nopp rek lay jël, loolu tam dana waral dégg-dégg bi xëy na mën na ci indi jafe-jafe, ndax ñaari nopp la ñu yor, li ci gën mooy ñaari du bokk di dégg, waaye fekkee benn rek kay dégg bu yàggee mën na indi jafe-jafe. Loolu daal lañ ci amoon ay xalaat ak ay tegtal, mooy bu mën a utiliser casque bi, dégg nga, te maanaam boo jëlee benn audio wala ñaar bu àggee yéen kii nga toog noppalu mu am toute distance dana ci baax. Jërëjëf. Salaamaaleykum suñu Xabaan, maa ngi nuyu bu baax mbokk moom doon laaj ci wàllu portable wuyoo casque ak wuyoo directement téléphone sa nopp lu ci gën. Waaw, man de jàpp naa ne wuyoo casque moo gën, ndax casque moom day def réception, maanaam day recevoir son rek, waaye téléphone bi boo ko jëlee teg sa nopp, donc ku téléphone heure kii message yi war a dugg seeg connexion beeg yëpp mi ngi dem ak dikk, te jotiwut ak xëy na li ngay déglu dara, waaye loola mën naa dugg ci sa bopp. Li ñu waxoon naa ci waxtaan ñu débit d'absorption spécifique, alors que bu dee casque bi loolu amu ca. Kon casque bi daal ñu jàpp nañu moo gën. Mbokk mi laajaat ne ndax bàyyi téléphone connexion mu fanaan nga teg ko sa bopp mu fanaan, loolu est-ce que baax na? Loolu moom wax dëgg Yàlla baaxut, ndax waxtu wi ngay tëdd di nelaw bàyyi ci connexion bi, message WhatsApp mi ngi dugg, mi ngi dugg, dégg nga, yenn sites yi internet yi, ay site YouTube yeeg yooyu ñu ngi lay envoyé ay message, ay vidéo ba nga seetaan ko lu ko proposé, message yi ñu ngi dugg ak génn, yooyu yëpp baaxul, ndax li dugg ak génn la, kon ñu ngi émettre ay ondes électromagnétiques, te loolu ni ñu ko waxee woon moom wax dëgg Yàlla baaxul ci wér-gu-yaram bu yàggee. Mbokk mi laajaat ci ne nga romb courant, poste courant nii, dégg nga, mu daal di sonné, maanaam mu def ab kii daal benn son ci sa coupé sa connexion wala yu mel noonu. Loolu la ñuy wax interférence. Moo tax su nit ki duggee ci avion ñaare ñu naan ko na ngeen coupé seen téléphone, def ko mode avion, Nga xam ne doo jot benn appel, dootoo émettre benn appel, ndax yooyu yëpp ay appel électronique la, donc dañuy xëccante. Dañuy tere sax d'ailleurs ni ko yor téléphone waxtu woo xam ne nii waxtu nawet muy dënu, ndax foofu melax yeeg yooyu buy dënu mën na sànni courant yoo xam ne ba yore si téléphone mën na koo xëcc jëmale ko ci yow. Yooyu yëpp du mat a bàyyi xel la. Donc foo xam ne dafa bari ay courant yu mel noonu itam dafa yor téléphone wóorut, ndax courant yi dañuy xëccante. Waaw. Waaw, si xabaar may jël si waat mbokk mi doon laaj mu ne portable nga bàyyi ko muy sonné ak nga bàyyi ko muy vibré, lan moo ci gën ci wàllu wér-gu-yaram? Waaw, man de ñaar yooyu jàpp naa ne daanaka wutewul lu bari, ndax xam nga vibré moom dañuy def ci biir téléphone bi loo xam ne nii su ko onde yi ñëwee yi woote ak yi woote excité dafay mel ne lu yëngal téléphone bi, moo tax nga di ko sentir noonu muy def bruit vibré di vibré. Bu dee son, bu dee sonnerie moom son la, xëy na bii dana déranger sa dégg, perturbé ko tuuti, surtout bu la fekkee ngay nelaw. Vibré bi itam bu sësee léeg-léeg ci lu mel ne sa xol wala yu mel noonu, léeg-léeg nga santi ko ba ci sa biiru yaram. Ko daal lañ ci gis loo xam ne xëy na moo am wuute, waaye jàpp nañ ne ci wàllu wér-gu-yaram ñaar yi amul ci jafe-jafe yu am solo. Salaamaaleykum suñu xaabaan. Waaw, mbokk mi doon laaj mu ne ndax wuyu téléphone bu yàggee mën na yàq dara ci say tympan wala déet? Waaw, xam nga nopp nag dafa bari lu ci nekk. Am na ñuy wax tympan, am na ñuy wax marteau, lu ñuy wax la cochlée. Yooyu yëpp mooy li nga xam ne day mel ne ku tiimoon ab dëkk teg ci dara di fëgg, lay jàll son ba ci yur gi nag, yur gi mën a comprendre li son nangam ak nangam. Loolu mooy neurone. Li nga xam ne gis nañ ko ci wàllu xam-xam mu wér mooy bépp son bu fort te yàq ay neurone, da ci rey lu baree baree bari. Moo tax ñi nga xam ne dañuy dëkkee jàng, nekk ci ay bâche, dégg nga baafal yu xumb, ak ñi nga xam ne dañuy nekk ci yenn ñi yëngu ci wàllu musique yu mel noonu, li ci ëpp dañuy am jafe-jafe yu mel noonu. Bu dee tympan bi moom ci boppam nag, maanaam bu dee téléphone boo xam ne dafay tàng nga di ko teg ci sa nopp lu yàggee mën na yombal ay infection ci biir nopp bi, parce que daf koy xaw a wowal. Loolu mën na gaañ tympan bi, def ci ay inflammation, xaw a mel lu koy lakk, mën na ci indi jafe-jafe. Waaye li ci ëpp, li ci gën a doy waar ci wàllu nopp daal ci téléphone mooy surtout problème mu nerf bi nga xam ne moo jëm ci nopp bi ñuy wax nerf auditif. Ndax boo gisee sax yenn téléphones yi su ak yenn Walkman yi daan jógee Japon, dañuy limiter son bi, bi nga xam ne ni nga bëggee son bi neexee sax duñu neexee. Téléphone itam ñaar saa boo yokk volume bi, am na fa bu fa àggee rek da ngay gis ne yenn téléphones yi dalay signal ne la ah, déglu bu fort bu yàgg day yàq nopp. Une écoute forte, une écoute, waaw, je sais pas, une écoute forte et prolongée peut affecter votre audition. Donc dañuy xamal ne carrément ne déglu bu yàgg boobu te fort itam mën na yàq sa nopp. Nga xam ne fii forcé woo téléphone bi ne ko yokkal ma volume bi, du nangoo yokk volume bi. Baax na, jërëjëf. Asalaamaaleykum suñu xabaan, maa ngi leen nuyu bu baax. Waaw, dafa am mbokk moo xam ne dafa seetlu loo xam ne man mi sama bopp seetlu naa ko, mooy jigéen ñu bari seen appareil dañ koy dugal ci si mu sës ci seen yaram, maanaam def seen i soutien wala yu mel noonu. Mu laaj ndax am na jeexital ci wér-gu-yaram. Xam nga loolu day daanaka aaday jigéenu sunu réew mi surtout, mooy seeni yére daanaka du am poche, ñaari pochette la ñuy yor, te léeg-léeg ñu toll situation yoo xam ne di togg wala ñuy fóot duñ am, yoruñu poche, mënuñoo yor pochette ndax seen loxo dafa jàpp, ñu jël portable bi di ko rof ci seen biir yaram. Loolu moom allah ko Yàlla gënul, ndax téléphone boobu nga teg ci sa soutien, yaa ngi koy teg fu sensible, ndax benn jege na sa dënn, donc muy jege na xol bi, te loolu déjà dañ ko tere. Waaye aussi jege na cër bu sensible boo xam ne nii léeg-léeg mu jekk-jekk def cancer te kenn du xam lu ko waral, muy wenn. Kon loolu ginnaaw jigéen day jekk-jekk def cancer wenn te kenn du xam léeg-léeg lu ko waral, yaakaar naa lépp loo xam dañ ne baaxul ci wàllu wér-gu-yaram te ñi ngi koy jiiñ joxe feebar mel noonu, da nga ko war a sori. Rawatina bi nga xamee ne joxe nañ ay tegtal ne ñi yore wàllu wér-gu-yaram ci àdduna bi ne jigéen nay sori li tàmbalee juma xam ci ay wóomam. Kon lañ cey ragal mooy sa buti njurukaay ak yu mel noonu, te ween ak buti njurukaay ñoo bokk li ñuy liggéey yëpp ci wàllum doom la jëm, dañuy waxtaan di wàllan di diisoo ñoom ñaar. Loolu mooy waral sax jigéen su nekkee en état, su tollee diggante weenam di commencé am sow. Bu fekkee itam mi ngi gis baax yenn jànq yi, nga gis weenam commencé taxaw di metti. Kon bu wax ne kon lépp lu mën a gaañ biti njurukaay rek, boobaa kon mën naa gaañ ween. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, du lu baax.
Jërëjëf. Waaw, salaamaaleykum sëñ Xaban. Waaw, am na mbokk mi laaj ci wàllu di charge téléphone di wuyu wala ngay envoyé message wala yu mel noonu. Waaw, loolu de comme li ma waxoon ci suñu mbokk jigéen, loolu moom habitude góoru Sénégal la. Man mi sax dëgg Yàlla daf may dal, maanaam di chargé amul loo koy waxtaan mu dagg gaaw raw plus bi ngir mën a continuer sa communication. Loolu nag su mënee ñàkk moom moo gën, ndax xëy na am na téléphone yu ko nangu yoo xam ne moom booy chargé di téléphoné da ngay sentir ne du tàng, du def dara. Waaye am na téléphone yoo xam ne booy chargé di ci liggéey da ngay gis ne day tàng jër ba mel ni bëgg a lakk say loxo. Ñu bàyyi xel ne jamono yi ñu toll maanaam lépp luy matériel dafa bari ay falsification. Ni garab yi amee ay fals, noonu la matériel électronique bari fals. Fals yi nag tax na léeg-léeg ni ñu koy liggéeyee mën na bon bon koo xam ne soo ko dee sëf lu mu attanu rek mën naa laa andil ngaañ. Waaye nag ni ñu koy wanee ci internet bi nag ay téléphone bu ñu naan daa explosé toj bopp ni te yu mel noonu mel ne bomb, loolu moom wax dëgg Yàlla jàpp nañ ni wérut, ndax su amoon yaakaar naa ñi yore wàllu réew yi ci àdduna bi dañ ci jug beneen façon jugéen bu wér a wér a wér. Baax na, jërëjëf. Salaamaaleykum sëñ Xaabaan. Waaw, am na mbokk mi laaj mu ne ci wàllu charge sa téléphone ci biir oto ndax am na risque. Waaw, loolu de bu fekkee oto bi oto ñaari oto yi charge téléphone li ci ëpp oto yu bees lañ, da nekk oto yu màggat ba àgg fenn fi. Bu fekkee amul nag risque lu dul ay fiir yu maasante moom jàpp nañ ne loolu amul jafe-jafe ci wàllu santé, ndax xanaa ki charge téléphone am moom liñ koy ñaax rek mooy bañ a di wuyu téléphone, ndax dawal di wuyu téléphone moom moo ci bokkul. Waaye teg sa téléphone ci sa oto di ko chargé nii, loolu moom jël courant dong la, yaakaar naa wàññiwul dara. Salaamaaleykum sëñ Xaban. Waaw, am na mbokk mu laaj mais dafa seetlu ne jigéen ñi li ci ëpp bu ñuy doog di am doom dañuy jël seen téléphone di woote lu bare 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 ngir di yëgle seen xew ak yu mel noonu. Waaw, loolu yëpp di def bokk ci habitude yi nga xam ne Sénégal daal tàmm nañ ko tàmm loo xam ne war nañ cee dellu ginnaaw. Mooy yemul sax ci loolu, am na ñoo xam ne nii bala ñoo bu seen weer duggee sax ñu commencé di xeesal ngir waajal seen xew. Yooyu yëpp ay musiba la rek. Am doom itam ba noppi yor sa téléphone sa wet, sa doom tëdd sa wet nga yor sa téléphone di woote di woote di woote ay waxtu waxtu gënul, ndax jigéen déjà bu tollee ci am doom ak buy doog di am doom yaramam am na yu ci changement yu ci am yoo xam ne dafa war a defarwaat. Am na ay hormones yu circulé yoo xam ne ëpp na ci moom ndax doom jaa ko waral, te hormones yooyu war a dellu ginnaaw. Xale bi mu dendal itam maanaam jànkonteegut ak àdduna ci yaramam ba xam yenn ngaañ yi nga xam ne dafa am ci àdduna te yaramam war koo mën a fegu. Ndax nit lu mu gën a dund ci kaw suuf di gën a jànkonteeg ay ngaañ, yaramam di gën a am ay fagaru, ay fegu, maanaam di am système de défense, mooy comme microbe yeeg yu mel noonu. Donc yow sa téléphone di woote te xale bi yaramam demagul fenn, xamagul onde yooyu, loolu yaakaar naa wóor, kon lu mat a bàyyi xel la. Waaw sëñ Xaban, waaw xam naa kon ma yemale tontu yi foofu, ndax am na ci yeneen laaj yoo xam ne dafa gis ci dëkk fi ay garab yi ñuy jaay, ñu bind ay tur yoo xam ne ci ëpp ay Chine la jóge, ay ginseng ak ay aloe vera ak yu mel noonu. Muy laaj daal ba xam ndax ñi koy jëfandikoo am na ci ñoom risque yu mel noonu. Waaye daal li ñu ci mën a tontu mooy suñ dëkk bi daal nañu xam ne nañu bàyyi xel bu baax ne bariwaa na ñu fi ñëw di fi indi seeni produit, ñaar ba ñett moo tax ñu di fi ñëw. Benn, dañoo jàppe ne dëkk bu am xaalis la, donc liggéey fi xaalis yomb na. Ñaar, dañoo jàpp ne dëkk bu ñu fa nekk yeewuñ, kon nax leen yomb na. Ñetteel bi, dañoo jàpp ne dëkk la boo xam ne nii lu neex waay def, amul benn contrôle, kon lu neex lu waay for mën ngaa ñëw jaay ko ci biir dëkk bi. Bari na waa ne bari waa ne yoo xam ñu ngi fiy jaay ka naan ay scanner la ak ay rajo la ak nangam, dañuy nax nit ñi dong. Lii produit yi nga xam ne moom la ñu yónnee di ay ci photo yi, boo seetee benn paquet bi aloe vera la, bi ci des jinjeer dong lañ ko defaree, donc du dara. Day mel ne sunu produit, sunu jinjeer yi, sunu bisaab yi ñu dëbboon ko def ko ci ay paquet, defar ko mu jekk, dem ba bitim réew di ko fa jaay. Exemple bi ma ci joxe mooy am na benn tubaab bu jóge Suisse mosoon ñëw fii Touba, dem na ba jël kii laydur. Actuellement am na laydur ñu def sachet, waaye moom dem na ba jël yenn xeetu kii sexaw yi def ko comprimé pour di xool ba xam ndax mën naa faj tension wala déet. Yu mel noonu dong la. Kon nag nañu bàyyi xel ne wér-gu-yaram du noonu, du rek ñëw ne nangam lay faj lii, nangam lay faj lii, déedéet. Dañ ko xoolee ci ak ñaan. Mënul ñaan genn ñaan gu jub nga ne mën naa faj lu ma dal, mën naa ko ci ñaan mu wér, Wala yooyu noonu la mel rek. Lu ci nekk dafa am ay charte, dafa am nu ñu ko mën a defee, te ku ko xam moo la ko war a jox ak koo xam. Baax na, jërëjëf. Salaamaaleykum sëñ Xabaan, am na mbokk mu doon laaj ci wàllu seere. Waaw, seere wax nañ ci yoon yoon. Xam naa ne seere moom mel na suñ ne nangam ma koy waral, ndax seere mbirum lan la? Mooy nit ki lekk na dugub, yaram war caa jël lu mu soxla, la ci des mu tuur ko. Yoon ba muy jaar nag jógee ci ba mu ko lekkee ba muy tuuru, bu yàggee loolu la ñuy wax seere. Kon nag ci loolu nit ki seere mën na nekk ci butitam, butit ci boobu gudd, nga xam ne kon day jël temps pour mu daw ci biir ba ak ci suuf. Mën na nekk butit gi itam yaatu, kon loolu yëpp bind la. Mën na nekk ci lekk gi moom ci boppam. Lekk gi bu fekkee xam ne ay pâtes la, maanaam lu mel ne ay spaghetti ak macaroni, mburu ak beñe ak xeetu farine yooyu yëpp, bépp lekk boo xam ne boo ko kolkoloon taf ko ci miir mu fanaan fa ba suba, xeetu lekk yooyu yëpp dafay indi seere. Mën na nekk xeetu lekk yoo xam ne itam dafa bari ngelaw, yooyu itam day yokk seere, ndax day taawi ak butit, mooy lépp lu jógee ci xeetu nen wala ñebe wala supame. Mën na nekk itam ne nit ki ci boppam moo dul naan ndox mu doy, ndax butit gu mag mooy rootukaayu yaram, foofu lay jële ndoxam. Nit dafa am butit gu sew, am butit gu mag. Gu sew gi fa la ñam way reese, bu mag gi ci la ndox may reese. Donc 90% ndox mi nga xam ne moom la ñuy naan ak muy nekk ci ñam yi, ci butit gu mag ga fa lay reese. Kon la fa nekk bu fekkee doyul ci ndox, wuute wut rek nga jël gerte def yor sa machine segal, bis bu ne nga nal ko rek jël diwlin ko, bu yàggee ràkkal ko ngay am. Kon nit ki dem bu fekkee du naan lu doy, mën na waral butitam gu mag la fa nekk ci ndox kus néew, yaram yi ngacc ko mu set wecc, mu nekk mu des. Donc dem àll yoo xam ne day wow ba pour mu génn day jafe. Kon loolu yëpp day ci wàllu seere la jëm. Mën na nekk dem ci nit ki ci jukkoom, nga xam ne maam dafa tàyyi la dem woon nag, wala daanaka su du ko yëg. Kon nag yooyu yëpp dafay laaj nit ki jàngalaat aw yaramam, dem di dem ci wanag bi saa bu xëyee wala balaa muy tëdd, di naan ndox lu bari, moytandiku bépp lekk boo xam ne dafa bari pat wala mu bari ngelaw, lekk lekk yi am càmpoor, yooyu baax na ci seere. Li ci des nag bu fekkee ab bind la ci moom, loolu mu mënu ci dara lu lul xanaa bu fekkee lu jéggi dayoo la. Am na ci ay cas nit ku am butit goo xam daal gudd gudd bay di fas fu mu toll muy sonn, yooyu cas ñun daañu ko opéré léeg-léeg, waaw. Waaye bu dul loolu moom, wax dëgg Yàlla, bu ci nit ki góorgóorlu ci régime bi rek ak di naan ndox bu baax, di dem tàmmalaal boppam dem ci wanag boobu ci wenn waxtu, Yàlla mën na ko dimbali mu tàggoog seere. Jërëjëf. Waaw, asalaamaaleykum xabaan. Waaw, mbokk mi ngi doon laaj mu ne dafa am luy daw ci boppam loo xam ne bu mën na koo dal benn yoon, du day gaaw ay 15 secondes, ba bu ko fekkee bu taw su gaawul jafandu mën naa daanu. Mel ne daal luy daw ci biir bopp bi. Nee na su ko dalee benn yoon mën na toogaat at wala 2 at mu doog koo dalaat, ba nee na sax bi mu ko mujjee dal ëpp na 4 at. Muy laaj ba xam lu mu doon. Waaw, kooku de xanaa dañuy ñaan Yàlla mu bañ a delseeti ko, mën na 4 at rek mën naa mu jeex na. Mbirum bopp nag dafa compliqué, ndax luy daw ak yu mel noonu, bopp moom dara mënut a daw ci biir, lu ñuy yëg lay doon rek, ay yëg-yëg la. Xam naa li ci daan nag mooy fekkee ne lu koy arrivé rek lu bari moom dana jar mu dem seeti neurologue yi ñu seetal ko ba xam lu mu doon. Waaye wax dëgg Yàlla mun maa xam exactement loolu lu ko war a def. Jërëjëf. Salaamaaleykum sëñ Xaban. Waaw, am na mbokk mi laaj mu ne moom daal dafa am rakkam ji jigéen joo xam ne nii amagul borom kër, waaye su gis baax day waccu, léeg-léeg mu metti ndigam, te day metti biiram daal. Waaw, loolu daal dana dal jigéen ab jànq ñaare. Li ko waral nag man na am na ñoo xam ne seen règle dafay metti tant que amuñu borom kër, lu ñuy wax dysménorrhée. Am ñoo xam ne nag mettit boobu ñaare mën na am benn lu ñuy wax ab kyste, maanaam benn mbuusu ndox bu nekk ci seen nen bi nekk ci biir njurukaay bi. Léegi suy war a gis baax muy xaw a metti, loolu dana am. Moo tax daal ci am solo mooy jar na bu fekkee daf koy sonal mu dem seeti ab gynécologue mu seet ko, te fee defal ko échographie, xool biti njurukaay ba xam normal na wala dafa am lu ci nekk. Bu ci gisul daal nag su boobaa am na garab yu ñu ko mën a jox pour mu mën di sedd. Baax na, jërëjëf. Salaamaaleykum sëñ Xaban. Waaw, laaj bi dikkaat dikkoon na fi, mooy garab yi nga xam ne ñu ñaa ngi koy jaay ci dëkk bi, di ko naan day faj lii, day faj laa, di ko def ay promotion, di ko publicité. Loolu daal liñ ci mën a wax ñun mooy garab moom médecin bu ko dee bind dañ koy jaay ci pharmacie ba, waaye garab bu ñuy jaay ci supermarché wala bu ñuy jaay ci mbedd moom du garabu docteur, ñun loolu duñ ko bind. Di bàyyiloo xel mbokk yi ne yu mel ni yàgg na fi am. Mais fàttali ko ci ginnaaw tuuti, Am na ñu fi doon def benn tapage médiatique, def ay promotion yu doy waat lool, xumb lool ci wàllu garab yoo xam ne amoon na ab lu mel ne lu ñuy taf ci portable, loo xam ne ñu koy taf ci portable, ñu ne soo ko ci tafee day wàññi onde magnétique yi, day tax cancer yooyu portable mën a joxe doo dal. Muy benn. Yokkoon nañ ci lu mel ne lam, am ñu koy jënd di ko takk. Yokkoon nañ ci lu mel ne aw xeer wu ñuul woo xam ne dañ leen ci Chine lay jógee, day faj bopp yi metti, day dindi ci yow lépp luy toxique, def ko ay caq, waaw, ba di ko takk. Gis naa sax malheureusement ay kilifa sax yu ko jënd di ko takk, mel ne caq. Jamono bi àgg ci sax di jaay xeetu couche yoo xam ne jigéen ñi bu ñu gis baax dañ koy jëfandikoo, ndax nañ dañ di aar ci canceru col de l'utérus. Demoon ba àggoon ci sax ci jël tampon yooyu di jigéen ñi jiital sax naan soo ko xoojee ci ndox naan ko sax day dindi ay coono, day aar ci cancer yu mel noonu. Mu yëfi dof yoo xam ne daal vraiment dëkk bi defoon na ci promotion bu rëy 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 ci commune rurale bi, benn ndaje foofu di ko fi jaay, dégg nga, bo bokk ci ñi koy jaay, am lu ñu lay versé sa compte, nga xam ne boo liggéey soo demee ba jaayatoo sax teewul saa bu ñu jëndee yow da nga ci am sa pourcentage. Muy façon wuti lu xaalis boo xam ne doy na war. Yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel, ay naxaate la yoo xam ne jëmul fenn. Waaw, du dara. Garab daal wax dëgg Yàlla ci ku ko soxla, bu dee fajum docteur ci pharmacie ngay dem, bu dee fajum cosaan xam nga fa ngay dem. Baax na, jërëjëf. Salaamaaleykum sëñ Xaabaan. Waaw, am na mbokk mu fi indi ñaari laaj. Mbokk def laaj mu ne benn bi ndax xet gu bon comme xetu wanag yu mel noonu ndax microbe la, ndax mën naa lor comme ni microbe di lore. Waaw, xet de moom gaz la rek, gaz la boo xam ne xëy na yaram moom bëgg ko ci noyyi, waaye nag mënta lore comme microbe. Lu dul nag gaz boobu buy jóg fekk des a yëngal ci ndox ma mu nekk, ndax ndox ma mu nekk bu yëngutoo mën na dégager ci air bi ay xeetu toq-toq yoo xam ne nii li ñuy wax ay gouttelettes, bët mën na ko bañ a gis mu ànd ak xet gi. Su boobaa bu ko nit ki noyyee mën na caa jële yenn infection yi. Moo tax wanag boo xam ne nii dafay yëngatu wala ku nekk ñëw wala fu sarte foo xam ne lu mel ne canal, ku ne ñëw sotti, ku ne ñëw sotti, loolu mën na waral yenn gouttelettes yi, yenn toq-toq yi naaw ci jaww ji ba mën a infecté nit. Mbokk mi indi woon na laaj bu njëkk mu ne dafa am ñu ne ko sangoo saabu lu bari baaxul. Waaw, bu ne moon am na saabu yu baaxul day mën a d'accord, ndax saabu yi bari na, am nay façon yu ñu liggéey ay xemeek yoo xam ne dañ koy def ay parfum yoo xam ne peut-être yaram mën na cee jëlee ay allergie wala mu bañ ko. Waaye nag bu dee saabu normal day sangoo ko, gisuma lu mu wàññi, gisuma lu mu wàññi, ndax xëy na yaram li ko mën a gaañ ci kiy sangu mooy njàmpe gu ñagas. Ngay sangu di xoosaw der muy mel ni xolleeku di foofu te yëgoo ko. Waaye saabu moom en tant que saabu moom yéesu ak bale, mi ngi mel kon ne bale sa kër baaxul, bale lu bari baaxul, saabu day bale rek, daanaka lu rey microbe dafay ton ni salte yi nekk ci kaw yaram bi so génnee ko, loolu rek la. Waaye nag wax ne sangoo saabu lu bari baaxul moom, loolu moom wax dëgg Yàlla jaaxal na. Baax, jërëjëf.
Salaamaaleykum. Am na mbokk muy laaj koo xam ne bu tiimeew ñam xelam dafay tey di wëlbatiku lu mu neex neex. Waaw, loolu de naqari naa xam lu ko waral, ndax lekk moom ñaare bu ci li amee li ñuy wax déggu dem ba xëy na dañ koy tiim sam xel di wëlbatiku, mën na nekk koo xam ne da ko lépp ci lekk daa ëpp ba mu gën likku ko, wala nañ koy toggee fekke woon na ko mu gis ci comportement yoo xam ne neexu ko ci wàllu cet wala yu mel noonu. Waaye tam am na ñoo xam ne am na diggante yoo xam ne bu nit tollee loolu mën na ko dal, ku mel ni ku feebar yenn feebar, ay feebar siburoog wala jigéen wérul. Waaye su weesoo loolu nag moom wax dëgg Yàlla naqaree xam, xëy na day laaj mu déplacé wu dem consulter ci médecin généraliste, mën a toog moom waxtaan lu yàgg pour xam lu xew. Baax, jërëjëf. Waaw, asalaamaaleykum. Xabar am na mbokk mi laaj mu ne jigéen goo xam ne dafa am doom jóge ci am problème mu tànk ba dem sama daanaka doxatul. Waaye loolu de lu ñuy faral di seetlu la, bariwul nag, waaye ñu ngi ko seetlu léeg-léeg. Man nag sama xam-xam taxul mu xóot ci loolu, wax dëgg Yàlla taxul ma gëstu ko trop, waaye xam naa ne daal problème mu neer ci la, ak léeg-léeg itam jigéen mu wérul te itam dafay taal ci tànkam, mën na di neewi. Waaye nag ala ko Yàlla ni solution bi ci am moom mooy à part dem mi ngi dem hôpital naam ci médecin yi di consulter, waaye ay massage baaxu ci trop. Waaw, massage nag weesuwul lu fexe ba sidit yi di def la mu war a def, di bankoo ko taaliku,
Loolu la laaj. Loolu nag di ko defal ci kër gi am na solo, en même temps su may di ko defee ci hôpital itam di ko ci dolli dana ci baax, waaye ñu bañ ko bàyyi mu tëdd benn place rek bañ a def dara. Nañ jéem daal di banque tànk yi, di ko tàllal, di ko xaw di laaj ne dafa dégg ñi ne laaj ak jinjeer ak lem dafay yombal am doom jigéen wérul. Ah, mbokk mi de wax dëgg Yàlla ma koy jégalu rek, waaye man de loolu au moins ci xam-xam baax na, jërëjëf. Salaamaaleykum sëñ Xaban, maa ngi leen nuyu bu baax te di la ziar. Mbokk mi andi na fi laaj bu xaw a yaatu jëmale ko ci wàllu accueil bi am Sénégal ci hôpital yi ak wàllu rendez-vous yi ak le fait que nga andi sa malade, sa soxna wala ñu ne la xaar ci biti. Mu ne laaj ba xam ndax loolu ci formation bi la wala lu mu doon daal, ndax li ma jaaxal daal mooy ci réew tubaab yi moom yaakaar naa fa la nekk, ñoom ni ñu dalalee malade dañu koy accueillir. Boo soxlaa rendez-vous téléphoné ci benn numéro vert, da koo gisul fii tam jàpp ne fii en tant que réew jullit fi la gën a yell. Wàllu de dëgg la gu wér fi la gën a yell, waaye ndax ñun en tant que Sénégal ñu ngi def lu ñu war? Xam nga ne santé itam du docteur yi rek, bien que am na ci responsabilité rëy. Santé dafa laaj ay moyens yu tax médecins yi mën a am, mën a doy doy boo xam ni ku ci nekk da nga mën a xëy heure, wàcc heure, am nombre boo xam ne boo ko recevoir mën leen a toppatoo na mu waree, dem sa yoon. Waaye jafe-jafe yi am laa bëgg a xamal mbokk mi ne li ko indi mooy benn ci wàllu accueil bi. Tey jii bari nañu liggéey ci santé ñoo xam ne nii foofu du seen place. Léegi santé rek mooy secteur boo xam ne ci Sénégal politicien bu neex dugal nit, ak ñeneen sax, ndax léeg nga gis koo xam day ñëw ne la kii sama ngóor dama bëgg jëlal ma ko ci hôpital bi, boo ko laajee mu jàngul dara. Waaye tey jii ku ne ci Sénégal mën naa liggéey ci santé, boo amee dugg-dugg, amee lijjanti rek mën ngaa liggéey ci santé, surtout boo xamee politiciens yi. Kon loolu moo indi rëq-rëq yu bari ci wàllu accueil. Ñaareel bi mooy da nga gis benn hôpital boo xam ne ñu ngi ci région yi, nga gis kuy faj damm-damm du passé benn nit wala ñaar nit, ñu bàyyi leen fa lu mat 10 at. Képp ko damm ci gox ba, gox goxaat yi ak yëpp, ñoom ñoo la war a toppatoo. Loolu nag yaakaar naa mbokk mi ginnaaw xam ne Europe bu baax, xam na ne loolu mënut a nekk foofu, amul foofu. Xalaatuloo Europe sax ab hôpital ñu ne la benn nit bi doo nga faj damu-damu wala benn nit bi moo fay faj affaire yu jigéen, ay fukki nit ak nangam lañ lay wax. Rawatina nag léegi nag lu mel ne sunu réew mi nga xam ne da ngay jël dëkk bu mel ne Touba, ñu la département ba mu daj domaine bii benn nit a koy faj. Loolu moom yaakaar naa bu seetee ginnaaw mbokk mi xam ne Europe bu baax, loolu bu ko seetloo dana xam ne loolu amu fa. Kon loolu médecin bu mel noonu nga xam ne moom képp mooy toppatoo mbooloo mu toll noonu ci ab département bu lëm, waxuma sax hôpital waaye ab département wala ab région, yaakaar naa ko soxla ci moom rendez-vous, numéro vert du ko réglé. Beneen bi mooy nga ñëw indi sa malade, sa soxna misaal, ñu ne la xaalis ci biti. Loolu li ko waral mooy bu fekkee salle bi dafa nekk li ñuy wax salle commune, salle boo xam ne li ma juróom-ñetti nit dañ cay nekk. Juróom-ñetti nit yooyu ngeen baal ma ci wax ci, mag a ngi ci, gone ngi ci, léeg-léeg góor nekk ci, jigéen nekk ci, ndax ñu ngi jéem a séparer salle yi sax, waaye léeg-léeg dañu àgg foo xam ne fokk ñu salle yi jaxasoo, ndax léeg-léeg nga dem foo heure boo xam ne benn lal bu libre rek da nga fa teg malade. Bu dee lal jigéen nga yor malade bu góor mënoo ko ñàkk teg ci lal moom rek fa sës nga teg ko fa. Loolu dana indi léeg-léeg jaxasoo gi ci wàllu góor ñi ak jigéen ñi bokk benn salle. Waaye léegi nag juróom-ñetti malade suñu bokkee benn salle, ku nekk am sa aajo war ko def te kenn mënu ci wàcc sa lal, naka lay demee léegi? Ndax daañu mën a bàyyi kum neex ñëw seet sa malade wala kum neex dugg heure bu waxtu bu mu la neex? Il faut que bala ñu nit ki dugg rek, ñoom ñi xam ne ñooy yor faj mi xool ba xam ne waxtu wi kat mees naa bàyyi nit ki mu dugg. Waaye am na ci diggante yoo xam ne léeg-léeg am na ko am aajoom di ko dox te mi ngi ci kaw lalam, wala docteur bi mi ngi futti nit di ko faj. Diggante yooyu loo yàkkamti yàkkamti ak loo am am sañ-sañu gis sa doom wala sa mbokk wala sa soxna, fokk ñu la xaaral tuuti, mënu koo dugg léegi. Jafe-jafe bi daal kon niñ ko gisee moom ci wàllu moyen la, waaye du ci mbirum njàng, ndax njàng bi moom njàng benn la, njàng moom benn la. Te yaakaar naa ne charia ba ci Arabie Saoudite bi ci Touba benn rek la, du ñaari charia. Ku nekk nag yaa xool na nga koy jëfandikoo. Xëy na Sénégal jafe-jafe yi ñu teg tax na wàllum faj mi ni mu war a doxee doxewu ni, ba sax ba sa jàpp ne mbirum formation, waaye du mbirum formation.